Leen wóor ne tafaay Bamba dooma xam baay ne moo namp ci meenam ba fer ba mat waay. Ku koy weddi ne seet bis ba Bamba wuy jee, ñu tëj kër ga ca njaareem ne dun bi day jee.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, confédération Daayira Ahibahil Khadim li nusrati diinil xawim, sa jumtukaay yi nga tànn fas yéene cee liggéeyal lislaam ñoo daje fii ci sa kanam, wuyi si sa woote bu rëy bii nga wooteel Serigne Touba te jàmbaaram ja Cheikh Mamadou Moustapha tàmbali woon woote ba def ca léppam, ginnaaw ba mu ko defee leen la mu bëgg te mooy andi ko ci dëkk bi tedd bi di Touba. Yàlla na ko suñu borom fayal. Ginnaawam jàmbaari lislaam ja Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma jël bis boobu téye ko, yëkkati ko, moomoo ko ba àdduna bépp di wax màggalu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Yàlla na ko suñu borom dollee fayal. Ginnaawam jullit bu màgg bu rëy yitte, taalibe Sëñ Tuubaa bu dëggu ba Sëriñ Muhammad dolli koo téye, sàmm ko ba teg ko ci sa loxo yi. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Sëriñ bi yónni nga nu ci ngoon Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu delloo nu ay kàddu yu cat ak kàddu yu ñaan ak kàddu yu ngërëm yum tibba ci xolam yu yaatu lool ci yónneen bi nga nu yónni woon ci ngoon. Mi ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm ci sa pas-pas ak sa taxawaay ak yitteel gu la Sëriñ Tuubaa yitteel ak ñor gum la yor. Cheikh Mouhamadoul Mountakha nee na mi ngi seede bis ndeke tey ne ndamal lislaam nga. Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ngi seede ci sa jëmm ji nee na ndamal Sëñ Tuubaa nga lu wér la cay firnde. Démb yónnee na fi teraanga yu yaatu ngir mbégte moomu ci ngoon mu fedd di kàddu yooyu. Mi ngi lay sant di la gërëm. Nee na mi ngi lay wettilikoo di la bëggee lool ak cofeelam ci yow. Nee na làmmiñam mënu ko tudd, lott na ci, waaye mi ngi lay bàyyi ak Sëñ Touba mi nga xam ne lépp mooma, ak sa maam Cheikh Modou Moustapha bi nga xam ne léppi Sëñ Touba ci loxoom la ko tegoon, nam ko bëggee woon mu defe ko ne woon. Yàlla na la fay, yàlla na la sant, yàlla na la gërëm, yàlla na sunu borom sàmmal boppam ba liggéey bii ñu defal la ci loo xam ne kenn ku yàlla sàkk ci kaw suuf mosu ko am ci lislaam. Yàlla na ko yàlla defal ci daraje bis bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu loolu jàllee, confédération Ahibahil Khadim, regroupement yi ko seq yépp ci sun kilifa Cheikh Mouhamadou Lamine mi nga xam ne bi liggéey bi tàmbalee ba léegi nu ndongo yépp nu maase di ko roy ci pas-pas ak yitte ak taxawaay ba liggéey bii ni nga ko bëggee népp nga amee ko ni ànd ak rakkam Cheikh Mouhamadul Fadal ak soxna Maam Bousso, te mënul leen a jot mukk, mu jiite liggéey bii def ci lu rëy lu kawe loo xam ne nun ndongo yépp ñu ngi koy roy. Jaar ci Baye Sëñ Mbàkke Géey Ngàcc mi nga xam ne yaa tënkoon lépp seex si teg ko ci loxoom, moom a teg ko sëkk liggéey bi mu yaatal ko, dolli ko, àggale ko foo xam ne mësu faa àgg mukk. Ci njiital Sëriñ Baara Lo mi nga xam ne dongay laxasaay moo ko jiite, ci njiital Sëriñ Mouhamadou Mbaw mi nga xam ne wàllu bitim réew moo fa jiite ak waa diaspora di Sëriñ Baara Sàll. Sëriñ bi kàddu yi du gudd. Sëñ Muntaxa sant na, Waaye noo ngi seede kàddu yoo xam ne suñ digganteeg suñ boroom xam nan bokkaale la ca nekk ak sirk zari na ko. Lu leer, lu nu xam, lu nu wóor, di lu nu wóor xam ne jëf ji nga jëf, borom bi subhaanahu wa taala xolam sedd na ci, bég na ci. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bég na, Seyxul Xadim bég na, Seex Moustapha mi nga xam ne lépp mooy moom bég na ci yow ak taxawaay bi. Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma mi nga xam ne bis bi ñoroon na ko, yitteel ko, mu taxawal ko, dégg ci lu ne, daj ci lu ne. Keroog ba mu demee wax ak ci gouverneur ca biroom Ndar ba, la gouverneur wax moo fanoon àll, waaye la sëñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma defoon, la waxoon def na ko. Wax na ko ne li ngay wax bu nekkee ci yow, yónnee fa mbaaga yabal si fa. Su ma xëyee lu ma doon def danaa ko dolli. Noonu la ko sëriñ bi defee. Sëñ Ahmadul Mokhtar, bis bi rëy na ci moom lool, ñor na ko, gis na yitte jëng ko jox ak taxawaay bi, xolam sedd na ci bu baax. Képp ku baax, ku lislaam ñor, jëf ji sa xol sedd na ci. Noonu dongoy siggi nan, ndax amoon lu sëñ bi, yaakaaroon lu sëñ bi, lépp loo xam ne lii lu sëñ bi santaane la, loolee ku nu ca wommat ban amee ko nii, suñ xol sedd na, sunu xel dal na bu baax, suñ yaakaar dolli ko waat na ci yow. Baye sëñ Mbacke Gueye Ngàcc nee na mi ngi jaayante waat di feddali pas-pasam, di feddali waale dongo yépp ak ahlul islam bépp ak ku bëgg lu baax, fas lépp teg ci sa loxo di la déglu. Loolu ndigal danañ ko def, du nekk ci lenn loo ñuy tere. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Mbakke. Cheikh Modou Mountakha nee na ndam yàgg na ci kër gi de, waaye nag nee na lu fi newoon ci ndam dolli waat nga ko, yëkkati waat nga ko, taaral nga ko. Yàlla sëñ Touba gërëm la, yàlla sëñ Touba fay la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Mbakke.
Leen wóor ne tafaay Bamba dooma xam baay, ne moo namp ci meenam ba fer ba mat waay. Ku koy weddi ne seet bis ba Bamba wuy jee, ñu tëj kër ga ca njaareem ne dund bi day jee.